Ousmane Sonko va mieux la Source A wax, maanaam tane na, ma ngay commencé di bind, ma ngay waxtaan ak ña fa ne, ma ngay kaf, ma ngay ree. Loolu daal ginnaaw biñ ñee jëlee nañ ko fee, yóbbu nañ ko fee, Ousmane daal tabarkalla tabarkalla, fi mu toll nii daal mu ngi ci jàmmam, waaw.
Waaw, Source A de daa sawar rek di bind, waaye wax dëgg Yàlla loolu jërut bind. Wax dëgg Yàlla loolu moom dafa jërut bind.
Foo teg li nga wax?
Ousmane Sonko ngay ree, ma ngay muñ, ma ngay nuyoo, ma ngay waxtaan.
Ma ngay bind.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla moom jërut bind moom. Waaw, joxe hélas.
Mais yow yaa gën a yomb ab liggéey Source A.
Ah non, Source A ma gën a yomb de.
Yow yaa gën a yomb liggéey Source A. Yow journal bu bind defal la ay titre, defal ab développement ci biir, bind nangam, nga ni moo gën a, maanaam liggéeyam dafa yomb.
War na Yàlla Source A ma gën a yomb. Wax dëgg Yàlla lii mu wax nii de, wax dëgg Yàlla jërut bind.
Ah oui.
Wallaay jërut bind. Reetaan na, kaf na fa na.
Communication la wala information la?
Non, dafa njariñ lee bëriwut.
Amul njëriñ.
Waaw, njariñ lee bëriwut quoi.
Ok. Yow sa liggéey yomb na de.
Waaw, njariñ lee bëriwut. Ah, yombul de.
Yow ku dugal bind imprimé génne.
Mooy kañ waxee ba ñu dugg si bi xutaan nee na bisimilahi rahmaani rahim dugal tànk man leen waxul bisimilah li muy wax, am na yoo xam ne du information quoi.
Ku waxoon loolu?
Ja tegoon ko fii élément.
Ku ne bismillah Rahmaan rahim.
Waaw, mais Ousmane Sonko bi muy dugg na ni bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin, affaire yooyu noonu nga tegoon élément bi muy dugg si bi xutaan. Man la Waaw, mais bi nga ko tegee dama ne la loolu du information.
Déet, noonu loolu sa waajaa ko waxoon Sall. D'accord, c'est bon.
Waaw.
Alaaji, lii la Source A xëy daal wax ci journalam, Ousmane Sonko va mieux.
Waaw, xam naa pour gën a dalal xel yi rek, parce que biñ ñee Ousmane Sonko jëlee nañ ko pavillon fu jë fële place de kii safara dégg nga place de l'Indépendance, Yàlla def bu am indépendance peut-être jub dégg baax na.
Waaw, dafay jógaale.
Loolu
Dafa ne biñ ñee jëlee nañ ko place de l'Indépendance, loolu la wax ba ne waaw.
ah.
Donc biñ ñee jëlee nañ ko principal, dem na Cap Manuel. Moom laa wax ni bon da ngay gis ni bon nit ñi loolu rek day wane ni jóge na ci loxoy docteur yi dem ci loxoy takk der yi. Donc loolu baax na, baax na parce que nit ñi ja gis nañ ba mu ba ñële jaaxle dañ ko yóbboon ci loxoy docteur. Kon tane na loolu moom jàpp naa ni li Assane wax moom soriwu ko tamit. Waaw, parce que Ousmane Sonko tane na. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla kii na. Jarta loolu. Xam nga am na yoo xamante ni bii tey jarut di wax. Li waa ji waxoon ñu toog ci mbedd bi naan mi ngi taw.
Ok.
Yow kay ñëpp xam bu fekkee ne taw ba commencé naa loolu kay ñëpp xam ne ñu ngi taw, loolu du xibaar.
Jër baax de.
Mu ne mi ngi taw.
Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga dafa am xibaar yoo xamante ni bii daanaka
Waaw. Pourtant mi ngi taw, mi ngi taw, xibaar la de, mi ngi taw.
duy xibaar parce que ah non dama ne dañoo toog ñoom ci mbedd mi ñoom ñëpp ndox kii mu ne mi ngi dali ndox.
Yàlla si di taw.
Waaw.
Comprendre nga, mi ngi dal ndox.
Ok.
Ñëpp am nañ ko.
Maanaam ñi xam nañ ni mi ngi dali ndox parce que ñi nga nekkal ñi ci foofu yéen ñëpp yéen xam ngeen ni mi ngi dali ndox.
Ok. Ok.
Comprendre nga?
D'accord.
Lu mel noonu la quoi. Maanaam Ousmane Sonko en tout cas ñi ngi koy ñaanal mu am jàmm. Waaw, ñi ngi koy ñaanal mu génn ci xat-xat yi nga xamante ne bi moom la ne.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne moom lañ koy ñaanal.
Ok.
Donc li journal bi bind daal boo seetee pour nga commentaire ci sax doo xam loo ci commentaire parce que Ousmane Sonko ngi ci jàmm moom alhamdulilah rek nga ci mën a teg.
D'accord.
Sant Yàlla.
Aywa.